Beneen bi itam, li ma doon wax sànq ci mag mu muus ak xale, jarul woon sax ñuy sori, mais soo demee ci Alxuraan, ci suuratu Luqmaan, nga liir bu baax waxtaan entre Luqmaan ak doom ji, foofu rek mënoon nga fi xamee mag mu muus naka lay encadrer, ban discours la war a tenir ak xale. Fekk itam ni mag moomu, discours bi muy tenir xale bi mi ngi ci moom. Ndax jàngale bokk na ci jàngale bi gën a yomb, mooy ki ngay jàngal li nga koy jàngal mu gis ko ci yow, nga koy jëf ci kanamam ginnaaw ba nga ko koy wax. Waaw, te muus moom ñëpp seede nañu ni Luqmaan mag mu muus la woon, ndax koo xam ni wala xad aatayna Luqmaanal xikmata, mais xikma loolu muuskat moom xanaa ku am xikma, ku xarañ, ku xarañ est-ce que gënul kawe muus? Léegi Luqmaan, déglu ko na muy conseiller doom ji. Képp kuy xale bëgg jëriñ sa bopp, jëriñ sa société, déglul conseil yi Luqmaan doon jox doom ji. Conseil bi mu ko njëkk jox, dane ko: sama doom, bul bokkaale Yàlla, ndax Yàlla wax na ni subhanahu wa taala mën na baal nit lu nekk ba mu des mu bokkaale. Muy benn. Ñaar, li ma yéem ci conseil yi bi mu jógee ci Yàlla subhanahu wa taala, fa mu ko njëkk orienté mooy ay waajuram. Mu ne ko na nga respecté say waajur, surtout sa waajur wu jigéen, ndax daf la yor coono ci kaw coono, wahnan ala wahnin. Waaw, ëmb ba, accouchement ba, nga xam ni diggante ëmb ak accouchement lu nekk xaj na ci, lu nekk xaj na ci, nàmpal bi door a ñëw ak yeneen ak yeneen. Waaw, Luqmaan ne doom ji respecté leen. Waaw, la ca topp itam lu yéeme, mu ne ko wax naa la sànq nga respecté say waajur, waaye nag wax naa la sànq itam ne bu la dara jaral ngay bokkaale Yàlla. Sa waajur yooyu loo leen respecté respecté nag, loo leen jox cër jox cër, bul nangu ñu dugal la ci loo xam ni danga ma ciy bokkaale. Ah, na nga taxaw, waaye taxaw bi wa saahibhuma fi dunya ma'rufan, na nga leen respecté, na nga leen jox cër, loo leen war a defal nga defal leen ko, waaye nag na nga wëlbati ko topp ka nga xam ne ci man Yàlla subhanahu wa taala la lay jëmale, te ngeen xam ne yéen ñëpp ci man ngeen di dellu si. Beneen conseil bam ca teg, nee na ko sama doom, adduna bi lu mu xat-xat-xat, loo fi mën a def, moo xam lu baax la wala lu ñaaw la, la nga def lu mu tuuti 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 ak fu mu mën a làqu, ndeem la nga def tuuti na te ca kaw asamaan lañ ko làq, wala ci biir suuf, wala dañu xar doj dugal ko ci, loolu bés pénc Yàlla dina ko génnee àtte la ci. Moo tax yow miy def lu ñaaw, kan koy defal nga ne ko suma rakk, nañ xaar ba guddi, xaar ba guddi ba suuf sedd ñëpp, ba ñëpp nelaw, ñu tëb ci armeel yi, ñëppay nelaw pour yow, yaa ngi nax sa bopp. Wala nga ne xale bu jigéen bi xaaral ba ñëpp tëdd, su minuit jotee nga ñëw fëgg, mu lëndëm, minuit jot nga ne ñëpp tëdd nañ, mu fëgg la, nga am nga ndeysaan nga ne da ngay fay lam. Yàlla nee na li ngay def, moo xam lu baax la, moo xam lu ñaaw la, lu mu tuuti tuuti, lu mu nekk nekk ci lëndëm gi gën a lëndëm, ndax biir doj dara gënu koo lëndëm. Yàlla nee na bés pénc dinaa ko génnee teg ko ci sa kanam, moo xam lu baax la wala lu bon la. Moo tax may wax ne lu baax lu mu ndaw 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 ndaw, bul ne garaawul, dafa tuuti, bu ma ko def. Defal lam lay jëriñ ci bàmmeel ak ci bés pénc, xamoo nu mu toll. Lu bon it bu mu ndaw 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 ba nga ne garaawul, ah naa ko def, lii dafa taf taf la. Waaw, loolu la Luqmaan di conseiller doom ji. Lam ca teg mu ne ko sama doom, del taxawal julli. Ñu ngi koy conseil ci jaamu Yàlla. Sama doom, del digle lu baax.
Loo nekk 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 xale, soo gisee sa morom bu nekkul ci lu baax, bu ko seetaan, waxal ak moom. Génn di yàq, génn di taal yi pënë, amul njëriñ. Wax ko ko, bu ko seetaan. Bul toog sa balcon di ko reetaan, waxal ak moom. Dee ko digal lu baax, dee ko tere lu bon. Te sama doom, del muñ ci lépp lu mu mën a dal sa kaw. Loolu Luqmaan di conseiller doom. La mu ca teg, mu ne ko: wala tusaa'ir xaddaka linnaas. Ay sama doom, bul du mooy nit ñi ndax rëy. Nit ñi gënoo leen, suñ la gënul. Nit ñi fuñ la soxlaa ci lu baax, ci sa doole ak sa alal, bu leen du mooyu. Nekkal ci société bi ak nit ñi, séq ak ñoom lu baax. Mu ne ko: sama doom it, bul dox ci kaw suuf ak rëy ak ostentation, mel ni yow yaa gën nit ñi, di wanewu. Ni ko Yàlla waxee ci beneen aaya: munoo doxa doxa dox, dox bi dëgër ba nga xar suuf si, munoo aj say mbagg ba sa mbagg yi tolloog montagne. Mel ni doom ji dane: sama bàyyi Luqmaan, kon nu may doxee? Mu ne ko: sois modeste dans ta démarche. Mel ni dane ko: waaw, modeste dans ma démarche, noo bëgg ma doxe? Mooy na nga nekk ci diggante kiy dox ndànk ak kiy waaxu. Maanaam bul dox ndànk mel ni ku tayal ma, waaye it bul waaxu. Na nga nekk ci diggante. Dox bi na ànd ak yar, na ànd ak dal, na nga respecté sax ñi ngay romb. Mu ne ko nag itam na nga wàññee sa kàddu. Bul nekk ci mbedd mi heure bu nekk, foo toll, nit ñi fu ñu toll di dégg sa baat. Waaw, guddi jot na, xamoo kuy nelaw, xamoo kuy feebar, fu la neex toll di wax. Waaw, Luqmaan di ko conseillé doom ji. Moo tax ndeysaan, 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 xoolal sang bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ndeysaan, xoolal li ko Libaas Ñang wax. Mu ne ko: yow bàyyi laay, tàmmal nga say gone, tàmmal nga say gone ñuy xañ ci yoonu Yàlla bay mag, ba xale yooyu yéenetuñoo bàyyi lislaam. Xam nga xale bu takk ci islaam ba yéenetu koo bàyyi, talul tooñ, talul saaga, talul xeex, talul yàq. Loolu nañ ci bàyyi xel, suñuy responsabilité la, mbokk yi.